Waaleykum salaam Georges, di lay nuyu, di nuyu ñëpp. Xibaar yi, li ci gën a fës muy lu bees ci mbirum liir ya faatu ci lakk ci hôpital Magatte Lô bu Linguère. Njiitu SUTSAS Mballo Dia Thiam xam na ne table de chauffage ba moo takk, waaye du climatiseur ba niñ ko waxee boobu ba léegi. Sayer Kébé te lañ ko war a att ci kanamu cour d'appel bu Dakar. Moom xale boobu dëkk ca Mbour, yoon di koy toppee kañ terrorisme, jot na tëdd 4 atu kaso laata ñu ko doon daan 3 weer yu mu tëddul la. Économiste bi di Moubarak Lo àndul ci projet bi jëm ci exploité zircon ca Lompul nekk ca diwaanu Louga. Mu gis ne dooleel mbay mi ak tourisme ba mu ëpp njëriñ pour askanu Lompul la. Daañu ca xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi, jeexale ak li ci yenn kaay bu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes du nañ ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, dellu di leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak mbir mi xew ci njeexitu lay bés bi ca hôpital Magatte Lô bu Linguère, di nag ñeenti liir yoo xam te ne dañoo faatu gannaaw lakk goo xam te ne dafa am ca service néonatologie yi nga xam te ne fa la ñuy denc liir péri kii pari prématuré yi. Ci loolu sax enquête bi kon mi ngi wéy, gendarmerie di koy def. Lu bees ci mbir mi nag moo di ne buñ sukkandikoo ci njiitu SUTSAS di Mballo Dia Thiam, nee na lii di table de chauffage moom moo tàkk, waaye du climatiseur bi. Moom tamit mu gis ne war nañoo nag defi jéego jëm ci wàllu maintenance appareil yi ci bërëbu fajukaay yi. Abdou Diouf Diagne. Abdou Diouf Diagne daañu si dellu si léegi. Mu jëm kon ci Mballo Dia Thiam mi nga xam te ne wax na ci la xew ca Linguère, ñeenti liir yi faatu gannaaw lakk gu am ci hôpital ba. Neen table de chauffage ba moom moo daal di takk, moom mooy indi lakk googule. Ci geneen wàll nag muy sàkku ñu gën a jox gëdd wàllu maintenance appareil yi nga xam te ne moo nekk ci bërëbu fajukaay yi. Moom nag Mballo Dia Thiam nekkoon ca Tëngéej, ca Abdou Diouf Diagne.
Ñàkk ay spécialiste ak ay jafe-jafe ngir mën a sàmm jumtuwaay yi ñuy liggéeyee, lii mooy waral accident yu bëri yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku, bokk ca ba nga xam ne moom moo am te service bi nga xam ne gone yi nga xam ne matuñu moom la ñu ko jagleel tamu nekk ci Linguère. Mballo Dia Thiam moo ni gisee.
Ci liñ ci jàpp daal ci xabaar jóge ci ñu wér daal que ni du problème mu climatiseur mais problème mu table chauffante. Ñun Allemand yi ñooñu jàppale woon ci école maintenance Diourbel bi. Ay travailleurs génn nañ fi, ay agents, mais ba léegi non seulement am nañ ay problème de reclassement, mais école bi si boppam bëgg nañ ko def une école d'ingénieur, mais ba léegi décret bi génnul pour que ñu gën leen mën a former, gën leen mën a tàggat.
Ñàkk a xam tamit ni ñuy jëfandikoo jumtuwaay yi nga xam ne mooy indi wàllu kaaraange bokk na ci li nga xam ne mooy waral xeetu jéye yu ni mel.
Comme que incendie la, heureusement que teel nañu maîtriser lakk gi, mais li ci am solo mooy néew na liggéeykatu santé bu mën a jël extincteur bu incendie amee mu jàkkaarloog moom. Et c'est des problèmes de sécurité aussi. Donc laaj na ñu former nit ñi, laaj na aussi ñu jàngal leen nan la ñu mën a taxawee bu fekkee lakk am na. Su fekkee duñu mën a xaar ay pompiers ak leneen ak leneen.
Ngir nag daal di koy artu, ki nga xam ne moo jiite ànd gësëm nag di sàkku ci état bu Sénégal Moussa moo ak ay digéem te it daal di recruter ay nit ñoo xam ne dañoo mënta mokkal seen liggéey ci bërëbu fajukaay yi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Des ba léegi ci wàllu wér-gu-yaram ak saafara bu jur jàngoro, muy gynécologue bi nga xam te ne moom lañ yóbbu ca Kolda. Moom nag moo ne woon ñaareelu gynécologue bu diwaanu Matam, moom lañ jël affecté ko ca Kolda, di loo xam te ne nag waa Matam ñi ngi koy ñaawlu, rawatina bànqaas SAMES ba fa nekk, ndaxte nee neen loolu dina leen indi jafe-jafe. Waral sax nee nañu daañu yëglu ci mbir moom leen leeral ak Ali Bandel Ñang.
Gannaaw fajkatu ORL bi ak ki jiite woon CTE bu Matam, amati nañu ab départ mu ñeel wàllum wér gu yaram. Ñaareelu docteur, maanaam gynécologue ba doon liggéey ca l'hôpital bu Ourossogui, buub na ay kaakam ndaxte nguur gi daf ko jëlaat fi affecté ko mu war a dem jëli service ca Kolda. Moo ne sax nag biñ fi nekkee sax ñaar, mbooleem jigéen bu tawat war a jote nji ci service gynécologie, daanaka benn consultation foo nga xaar weer. Tey ji na nga xam ni benn docteur bi moom ñàkk nañ ko, day firndeel ni rek ëllëgu jigéen ñi fii ci seen wàllum wér-gu-yaram dina gën a gàll góose. Mbir yi nag di xewee ci ab contexte boo xam ne nag bu ñu moytuwul fan yi nu jëm mu yëngu lool, ndaxte nag ci ay xibaar yi ñu taataan, syndicat bi di SAMES boole médecin yi nekk ci région bu Matam ci ab xeex la ñu jëm, mu jëm lépp rek tukkee ci anam bi ñu ne noonu la ñu dugg di hôpital régional bu Matam ak centre hospitalier régional bu Ourossogui. Buñ ko benn benn lee nag ca Ourossogui, liñ fa yëg moo di prime d'astreinte ak garde yi ñu ne directeur bu bees ba kat daf ko daal di supprimer. Fii nag ci hôpital régional bu Matam, liñ fiy joytu moo di logement de fonction yi ñu ne directeur bi def ci teg loxoom. Loolee sax la ñuy wax ni sax kii nga xam ni moo di mennum néphrologue bi nekk ci gox bi mu ngay waajal takk ay kaakam ngir dem wuti feneen gannaaw jafe-jafe ci wàllum condition de prise en charge. Donte nag nguur gi def na ay jéego, rawatina scanner bu bees tax bi ñu indi ci l'hôpital régional bu Ourossogui, ni mbir yi di doxee ci wàllum situation sociale bi ci ñaari hôpital yi, buñ ci teelul jógkat dina takk suuf, rawatina mu indi lor ñeel askan wi nga xamante ni ñaari bërëbu fajukaay yi Ñooy yu gën a mag te fare ci région bu Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
6 minute moo tegu ci 8 heures. Way ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum yoon ak atte bu ñu war a atte tey jii kii di Sayer Kébé ci kanam cour d'appel bu Dakar. Moom nag di doomu Mbuur, ñu doon koy toppee wàllum terrorisme, kañ terrorisme waraloon sax ñu jot ko téye 4 at mu def ko ci kaso bi. Ci atte bi nag di ko tribunal atte woon, kon da ko daanoon 3 weer avec sursis, maanaam 3 weer yoo xam ne ko tëdd. Waaye nag dogal boobu parquet ànd ci woon, waral mu daal di woon def appel ba kon tey jii lañ ko war a atte moom mii di Sayer Kébé. Leeraleeg Abdourahmane Diallo.
Ginnaaw bi ñu dàqee atte bi alarbi bi ñu génn, procès en appel étudiant Sayer Kébé war na am ci 26 avril bii. Moom nag war na taxaw ci baar chambre criminelle, luñ koy joxoñ baaramu tuuma bu ay wàllum terrorisme, waaye tamit dànkaafu ci ay jëf yu ji mel ni yëfu terroriste. Ci fàttali, ci weeru avril 2019, Sayer Kébé dañ ko tegoon daan 3 weer yi nga xam ne waru ko tëdd ngir tëkku. Li ni mel, tribunal grande instance bu Dakar moo ko def. Parquet bi nag ñaawloon mbir moomu, ndax ñoom li ñu bëggoon mooy ñu teg daan Sayer lu toll ak 5 at yi nga xam ne dañ koy teg ay liggéey yi nga xam ne sañu koo bañ. Li ni mel sax a tax ñu daal di def appel. Ndaw mi nga xam ni doomu Mbuur la, avril 2015 lañ ko daal di teg loxo, ginnaaw bi nga xamee ni dafa bind ci internet bi di tëkku waa ambassade États-Unis ak armée israélienne, ndax jàpp na ni ñaari réew yooyu dañuy fitnaal waa Palestine. Élève ba woon bu lycée Demba Diop ci jamono yooyu daal di tëdd lu ëpp 4 at ci kaso bi. Sayer Kébé def na prison wu Rebeuss, Mbour ak Cap Manuel. Ginnaaw ga nag lañ ko daal di bàyyi, mu daal di am bourse ci IAM ginnaaw bi nga xamee ni am na baccalauréat am. Moo tax sax ren ji ñaareelu atam la nekk ci administration des affaires. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Dañuy des fa ca Mbour, nga xam te ni police ba daal di nay teg loxo ay defkatu ñaawteef di ñoo xam te ne dañoo nekkoon di lëmbee ca sali ñax-ñaxal. Ñu teg leen loxo ñoom ñaar ñooñu toll ñoom juróom-ñaar nit yooyu, muy juróomi jigéen ak ñaari juróomi góor ak ñaari jigéen. Ñoom kon ñu teg leen loxo, dañ fa nekkoon nag di sàcc ak def lu ñu mel. Am na sax benn woto di Peugeot 405 boo xam te ne jàppale nañ ko. Bu nu sukkandikoo ci sunu ndaw la ñu toogal ca Mbour di Abdourahmane Diallo. Wax ci leneen jëm ci wàllum projet bi jëm ci exploité zircon bu Lompoul, di dëkk bu nekk ca diwaanu Kébémer. Économiste bi di Moubarak Lo moom nag àndu ci, moom mi nga xam te ne moo jiite Initiative pour le développement de Louga. Gis nañ nguur gi dafa war a tekk ci suuf projet boobu. Li gën mooy fexe daal di gën a naatal mbay mi ak tourisme foofu la ca diwaan ga. Moubarak Lo, ñu déglu ko ci jokkoom ak Jomaron.
Waaw, ñun daal ni ñuy gisee en tant que dëkk ci zone boobu, ñun foog nañ ne daf foofu zircon du moom la, moom moo gën ci population bi, te population bi moom suuf si, moom ressources yi ci nekk ko peuple bi moo ko moom. Moo tax lu ñuy def rek nañ xool li jëriñ peuple bi. Te ñun foog nañ ne génération yi fi nekk tey ak ñiy ñëw ci kanam, li ñu soxla mooy li wër foofu yépp, Lompul, jaar Potou, dem ba Taare, continuer ba Ndar, nañ fa def mbay, li ñuy wax maraîchage, nañ fa def napp, nañ fa def tourisme. Te am nañ désert boo xam ne àdduna bi yëpp ñu ngi ko rafetal, mais lu leen yéeme la, nit ñi di jóge fu ne di ñëw di ko seet si. Loolu buñ ko ñàkk, ndax zircon moom li muy jëriñ yaakaar naa bëriwul, te nit ñi duñ ci gis seen bopp, te la muy liñ ci ma liñ mën a am feneen moo fuuf luñ mënoon a am ci zircon bi. Kon nag nañ ko teg suuf te continuer ci mbay mi, continuer ci napp gi, continuer ci projet touristique bi ñuy def foofu.
Mu nekkoon kàddu yi Moubarak Lo. Moubarak Lo di économiste, jiite tam kuréel gi di Initiative pour le développement de Louga. Des ba léegi ci wàllum koom ak directeur bu agence bii di APROSI. Moom nag xam ne daañu taxawal ay usines yoo xam te ne daañu soppi li jóge ci mbay mi foofule ca diwaanu Kaolack ak Kaffrine. Nee na nag loolu li ko tax a jóg mooy fexe daal di xaw ñi nga xam te ne ñooy ndaw yi ñu mën a am ci lu nu jàpp. Dañ koy déglu moom directeur général bu APROSI, Momath Ba, ci micro Ibrahima Diamé.
Département Nioro mooy bay, waxoon naa ko, mboq, mooy bay gerte, mën na bay ceeb, mën na bay tamaate, am na ay yeneen valeur yu bëri. Wante loolu suñ ko jëlee, muy mil, muy leneen, ñu jël ko yóbbu ko Chine, vraiment amu ci ñun njëriñ. Njëriñ gi mooy lan? Li ñuy bugg mu dem feneen, nañ ko def fii.
Man loolu mooy suma combat au niveau de l'État. Ñi nga xam ne moom lay ànd ak ëllëg ci département bi, loolu mooy doon suñ combat, incha Allah, pour que ñu mën a def fii ay usine. Nim na jaayitee wax na ko, moo wax leen dara rek. Ku leen wax ne dañuy jël ay bateau mboq yu bëree bëree bëri di ko dugal ci Sénégal, di ko importer ci yeneen réew, muy ñëw, te ñu am fii ay suuf, mën a am fii luñ mën a liggéey, mën a am fii ay coopérative yu mag yu mën a tax ba nga xam ne ay Grand Moulin waaye NMA Sanders mën nañ jënd li nga xam ne dañ koy def fii yëpp. Ca dëgg-dëgg mën nañ mën a organiser wu def développement local, notre sacerdoce.
Mu ne woon Momath Ba di directeur général bu APROSI, agence promotion site industriel. Des ba léegi ci wàllu mbay mi foofa ca diwaanu Kaffrine, ñii di baykat yi nag am nañu jaxle. Li ñuy ragal daal mooy bañ a am jiw ren, ndax dañoo gis lu bëri ci gerte gi dañ ko yóbbu, te loolu nag mën a indi ay jafe-jafe ci campagne gerte gi ñu dëkkmal ak nawet bi. Omar Ndiaye.
Campagne njaayum gerte gi fii ci diwaanu Kaffrine daanaka buur na, waaye baykat yu bëri de am nañ ci tiitaange, ndax lu xeet ak jiwu de ñi ngi njort ne atum ren ji dana tuumaranke, gannaaw bi ñu seetloo ne lu bëri ci gerte gi génn na réew mi. Ibrahima Sylla di kenn ci opérateur économique yi nekk ci ñi.
Chinois yi kay moom lépp ñoo ko yàq. Waaye nag xam nga comme ñun ay opérateur lañ, gerte gi ñoo ko jënd. Même daaw itam ñun amoon nañ problème mu semence de, parce que chinois yi moom kenn mënuñoo nekk ak ñoom.
Terewut nag opérateur bi nee na jot naa collecté lu toll ak 1000 tonnes, waaye waroon na fay gën a ñoŋ.
Chinois yi lu ñu ñëw ñëw rek, ñun danañ profité fexe ba am semence.
Loolu waral président coopérative Copresen bu Ngana, Babacar Cissé, di sàkku nag ci nguur gi ñu gën a seetaat sa mbaxloo bi ci njëndum njaayum gerte gi.
Gouvernement bi, parce que ñoom ñoo waroon na encadrer njëndum gerte. Am na ñoo xam ne nii seen bascule dans les luuma nekkul bascule normal, te ñun on est obligé de se conformer ci normes yi nga xam ne nii moom la législation semencière demandé.
Naam, coopérative yi fol jiwu ci diwaanu Kaffrine jot na ne collecté atum ren ji 1000 tonnes ak 500, waaye nee nañu mënoon na fay gën a bëri su fekkonte ne nguur gi fay na leen seen 700 million leen yoreel daaw ba ren. Younous Dramé di kenn ci président coopérative yi nekk ci Katakel.
Te ñun sikkuñ dañ amut fu ñu wéeru, sikkuñ de. Xaalis bi ñu état bi waroon a joxor ci lañ basé di jëndee ko jiw, kon fu mu ne ñu ngi fereng laay suñ pexee bopp la ñuy def.
26,212 tonu gerte la nguur gi sosoon opérateur yi nekk ci diwaanu Kaffrine, waaye 20 tonnes ak 109 la ñu mujj dajale, bu ñu sukkandikoo yi xayma yi tukkee ci direction développement rural Samba Ndaw Tall. Terewut nag baykat yi seen xele ngi tey ci jiw ci atum ren jile. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Omar Ndiaye, bu ñu jógee Kaffrine del fii ci Ndakaar, wax ci essence bi manqué woon ci ay bés bi. Li ko waraloon mooy grève boo xam te ne chauffeur yi yóbbu lii di carburant bi dañ ko grève woon, ñu dakkal grève boobu. Waaye ba léegi nag jafe-jafe am na ci askan wi. Démb nag donte sax li nga xam te ni mooy essence ak gasoil am na ci station yi, waaye rang yu gudd lañ fay gi nemmeeku. Reportage Angelina Gomis.
Ba ñu yëkkatee li nga xamante ne mooy seen mot d'ordre de grève ba nag, dawalkat yu bëri daal dinañoo daw ci station essence yi. Ci station bi nekk ci Ouest Foire, camion bi indi carburant nag moom ngay njëkk a séen. Fii nag dawalkat yi dañoo daal di rang ngir jënd si gasoil wala essence.
Waaw, damay sol ba fees quoi. Waaw, bàyyi grève bi moom c'est normal, parce que oto moom nécessité la pour dox say soxla. Boo amul essence, amoo gasoil tamit, mënoo dox say kii quoi. Ñu bàyyi grève.
Amul carburant moom, comme oto yi duñ mën a daw, problème mu xëy sax mën nañ ko am. Mais sant Yàlla comme ñëwaat na.
Grève transporteur yi carburant yi nag daal dina yàqal dawalkat yu bëri.
Démb ak bërki démb yëpp dawal ma sama oto, damaa gaare 50 000 la kay, journée bu ne 25 000.
Non, jural nañu ñëw comme ñu gaare suñu oto quoi, mënuñoo dem.
Noah Diédhiou nag di pompiste, moom nag moo ngi jaay, waaye it moo ngi daal di organiser li nga xamante ne mooy rang bi.
Instant yi moom moo wax dëgg Yàlla nag, oto yi bëri nañu ak clients yi sax dañu daawul compréhension. Bu leen nee def leen topp leen rang bi wala ñi topp rang bi, da ngay gis ñeneen ñi ñëw ñi brûler rang.
Ba tey suñu sukkandikoo ci Noah Diédhiou, ñoom nag daal dinañoo jaay tey lu bëri.
Comme tey nu mu doxee nii ba moti dañuy dem ba ay 19 000 litres, 20 000 litres comme ça.
Dawalkat yi daal dinañu nooywaat bu baax a baax gannaaw ay fan a ngi ni ñu bëri ci ñoom liggéeyu ndax grève bi nga xamante ne transporteur yi hydrocarbures yi ñoo ko amaloon.
RFM, rajo askan wi.
Daaneel ak lu soxal wàllum politique ak maître Oumar Youm. Moom gannaaw bi mu génne woon ci gouvernement bi ay weer a ngi nii, kenn gisu ko woon ci géew politique bi, daal ne nag dellusiwaat, tàmbaliwaat ay yëngu-yëngoom ci parti bi di APR ak tamit ci ñi fare ci nguur gi. Démb la def lu ni mel, mu profité ci moom Oumar Youm woo ñi mbokkal parti yëpp ñu daal di àndandoo liggéey. Ay kàddoom ci micro Abdourahmane Diallo.
Tous les grands responsables de notre grande coalition se sont retrouvés Dans le cadre d'une réunion boo xam ne nii réunion bu calme la, réunion bu apaisée, réunion bu bari jàmm, mais réunion boo xam ne xol yëpp dañu làpp àndandoo pour dem ci benn objectif. Mooy d'abord wane ne ñun tey coalition grande majorité présidentielle, 16 communes yi nekk ci département bi yëpp, coalition boobu moo ko gagné, te coalition boobu dafa bëgg gañewaat encore élection yi di ñëw, incha Allah. Te ci loolu la ñu taxaw, moo tax réunion bi am solo. Réunion bi am na solo aussi, solo boo xam ne gisoon ngeen ci fan yi ñu génn mu am ay jiixi jaaxa ak ay communication ak ay wax yoo xam ne xaw na sax tiital ku nekkul département de Mbour, à plus forte raison les responsables qui sont des chefs de parti dans le cadre de la coalition la majorité présidentielle. Mais gis nañu tey que loolu fàtte nañ ko, parce que rek amoon na peut-être seytaane buy dugg ci biir di indi ay wax yoo xam ne wax yu amul fulla la, di indi ay noonoonte ci sunu biir. Heureusement que bi ñu toogee waxtaan, loolu yëpp nekk na sunu ginnaaw. Moo tax tey ñu taxaw def réunion boo xam ne amul coow, amul xëccoo. Incha Allah ci ay fan yu néew, ni ko président Saliou Samb waxee, dinañ jàpp assemblée générale boo xam ne militants yëpp dinañ ñëw inspiré wu ci li xew fii tey. Xam ne tey fii amul xeex, amul xuloo, amul saaga, amul xëccoo, benn kàddu la ñu am. Mënoon nañ sax yem ci li nga xam ne président Saliou Samb wax na ko, mu tënk lépp li nga xam ne mooy li ñu liggéeyee fii tey. Di ñaan Yàlla nag ci barke weeru koor bi, jàmm jooju ñu commencé di ko construire, Yàlla na ci tënk loxo saytaane ak xelu saytaane ak seeni pexe ba duñ ci am wàll.
RFM Sport.
Ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Youssouf Bodian. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, El Hadj Ndiogou Diène, di nuyu ñëpp.
Looy doore?
Ak taekwondo ak fédération bi. Tey ci kanam tuuti, incha Allah, dinañuy amal seen conférence de presse jëm ci waajal championnat d'Afrique yi am kon ci Ndakaaru ci weeru juin, di championnat d'Afrique yoo xamante ne kon ca ndorteel ga waa Mali ñoo ko waroon def, mbas bi tax kon ba ñu puus ko, léegi gaa ñi jox ko waa Sénégal. Kon incha Allah bu 11h jotee, stade Léopold Sédar Senghor la conférence de presse boobule di am. Wàllum rugby, ñoom sentir nañu léegi équipe à 15 ci jigéen ñi, di guléet kon Sénégal di am équipe bi di mel. Ba tax na sélection A bi moo doon jongante kon jongante xaritoo ak sélection B bi ci kon match bu njëkk boobule. Ibrahima Diawo di technicien, nekk entraîneur gaynde yu Sénégal yu rugby, indi ci kon gis-gisam ci taxawaayu xale yu jigéen ñi ci match boobule, ñu déglu ko.
Bi ñu commencé léegi, mën naa wax ni yàggul. Donc bii mooy suñu septième séance. Ñu ne woon il faut ñu def benn match de test, xool par rapport ak li nga xam ne ñu ko doon liggéey. Soo xoolee jigéen ñi si set lañ gënoon a yëngu, mosuñoo G15. Donc ñu ne woon il faut que ñu xool benn match de test pour def ko xool. Te bi ñu ko defee, franchement am nañ ci contentement. Te xaarewuñu woon sax niveau bi fii. Entraînement dañuy wax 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 wax, mais là comme si dañ ko mës a jouer daal, amuñu si lu dul satisfaction quoi. Travail bi des na nag, parce que xam nga rugby moom dafa bëree ay phase. Idée yaa ngi fi, posture yaa ngi fi, mais dafa des ba léegi daal. Diggante fii ak compétition bi di ñëw, war nañ am nañ si yaakaar.
Ibrahima Diawo di kon di entraîneur équipe bu jigéen ñi rugby Sénégal. Kenn ku bokk ci équipe bi di Anna Michel Prera, moom it yëkkati na ci ay kaddu, ñu déglu ko.
Kontaan bu rëy en fait. Man mii di wax ak yéen sax, surprise la si man. Foogal ñoo ni ko ne am nañ niveau bi ak ci njàng bi ñu door a commencé nii ci rugby à 15, mais am nañ ci yaakaar nag. Fekkee ni lañ ni ñu débuté tey premier match bi nii, sant Yàlla bu baax. Am nañ ni ko fait, am nañ capacité bu ñu continuer ci allure bi, nañ am lu rek lu dëgër dëgër dëgër. Ñu leen jàppale en fait, comme ñun ñàkk nañ fi ay nekk nañ fi ay at di jàpp ba tey, bu ñu jàppalee ndaw ñooñu, nañ gën a avancé, nekk ñoom dinañ ñu romb ñun fi ñu nekk ñun, ndax gis nañ ni ko tey joué nañ ak ñoom, mais xarañte bi ñu wane ñoom ndaw ñi, bu ci mag ñi defee seen kéemtalaay kattan, jàppale leen, gën leen dooleel rek, yokku leen fit, fulla ak jom ak liggéey bu bari, sama njort dina antu ko.
Anne Michel Anne Marie Préra bokk ci équipe nationale bu rugby bu Sénégal. Ñu waxtaanee léegi football ak lii di championnat yi ca bitim réew. Démb nag ca France, Lille jëlaat na place bu njëkk bi ginnaaw kon bi mu daanee Lyon ca dëkkam 3 mbal ci 2. Yilmaz kon di doomu Turquie, am 35 ans, moom moo dugal kon ñaari but, joxe passe décisif. Tax na kon Lille jàllaat ci kanam Paris Saint-Germain. Kon xeex bi di wéy diggante ñaari équipe yi, benn point la Lille ëppale kon ñi di PSG. Ñeenti journée moo des laata championnat France di jeex. Ca Angleterre, jàppale ni kon démb lii di FA Cup bi, di Coupe de la Ligue bi, kon ñii di waa Manchester City ñoo ko gagné.
Ñoom ñoo daan kon équipe bu Tottenham 1-0. Laporte di défenseur bu France moo dugal but bi nga xamante ni moom la City am ci match boobule. Bi mooy ñeenteel yoon bu tegaloo Mahrez ak ay ñoñom di jël kon lii di Coupe de la Ligue bu Angleterre. Ñoom ci neuf finale yu ñu joué, huit yi gagné nañ ko. Ñoom ndaw Guardiola yi kon di taxawaay bu baax laata ñuy daje ci semaine bi kon ci ak Paris Saint-Germain ci demi-finale aller bu Ligue des champions européenne. Ca Espagne, Barça moom amul taxawaay bu am solo ginnaaw kon ndam bi nga xamante ne am na ko ci digganteem ak Villarreal 2-1, ndax démb Atlético Madrid mi jiitu moom dafa daanu ci kanam kon Athletic Bilbao 2-1. Tax na kon Atlético Madrid moo wéy di nekk leader, 73 points la am. Ñi di waa Barça am kon 7 poñ yoo xamante ne ñu ngi seen ginnaaw. Kon Real Madrid moo ci topp, waaye Barça am na match en retard boo xamante ni ci troisième place boobu mu nekk, su gañee mun na jàll ci kanamu ñi di waa Atlético Madrid. El Hadj Ndiogou Diène.
Jaajëf Youssouf.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi, Anna Rocha lañ ci àndal.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Nu ñuy fexe ba yore ci anam yu gën lii di carrière artiste sénégalais yi, loolee la ñu doon waxtaanee diirug 3 fan ci ab session de formation ci Maison de la culture Douta Seck. Waxtaanee itam ci lu jëm ci wàllu defaraat liggéeyu manager yi fii ci Sénégal. Ba tey Ndeye Mour Sembène moom moo ñu teewaloon ca cérémonie de clôture bi ñu doon amal foofee ca Douta Seck. Kon muy atelier boo xamante ne Association des managers et agents d'artistes ñoom ñoo ko daal di taxawal.
Gën a ñoŋal ñi di liggéey wàllum manager, loolee moo sababoon atelier bi. Bu ñu sukkandikoo ci président bu AMA, di Association des managers d'artistes, ñoom ñooñee dañuy jàkkoonteel ay jafe-jafe yu bëri. Moustapha Goudiaby.
Manque de formation. Te ñun bu ñuy sumuli dañuy ne fii ba ab diir dinañu teg ci marché bi ay managers de type nouveau, te loolu mënoo ko def sans formation. Te pour nga am formation bu yemamaay, il faut ñuy gunge la.
Noonee la directrice des arts bi xalaatee. Moom mile mi ngi xamle ni milieu bi dañ ko war a gën a structuré.
La structuration du secteur et qui parle de professionnalisation.
Ku wax structuration dina wax formation. Loolu moo tax suñu kuréel bi ñëw ngir jàppale leen ci seen wàllu liggéey, lépp rek ngir mu gën a yomb.
Qui leur permettent de mieux encadrer leurs artistes.
Formation bi nag, daanaka ñoom ñi ci bokkoon yépp ko rafetlu. Amady Fall ci ñooñu la bokk.
C'est venu à son heure. Opportunité la ñun ñi nga xamante ne à chaque fois dañuy sekk ak artistes yi ñu def renforcement de capacité. Parce que booy xool ci diggante bi, am na ay techniques yu bëri yu génn, am na tamit ay réglementation. Donc boo liiree rubrique yi nga xamante ni module yi nga xam ne jot nañ ñu ko jàngal, donc man mën naa wax ne génn naa tey ak benn yokkute te gën naa xam li may def.
Tollu woon nañ ci 26 ci ñi bokkoon ci atelier bi. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, formation bi tax na ñu jàng yeneen base yu bees lu ñeel management des artistes.
37eeli édition Festival international de cinéma bi di Vues d'Afrique daal dina jeex. Série bi di Dérapage bu Abdoul Ahad Wane jox nañ ko mention spéciale. Ñi def li ni mel di waa Regroupement général des Sénégalais du Canada. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Savon de Marseille Créole, seen gamme Opalia ak Kabirex ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, El Hadj Assane Gueye lañ ci àndal.
Yéenekaay yu bari xëye tey tiis ba ca l'hôpital Magatte Lô ca Linguère ak ñeenti liir yu tooy xepp yu fa faatu ci anam yu métti lool ci lakk ca saal ba ñu leen dencoon, di liir yu matul woon, laajoon aw nekkin ci couveuse ab diir. Observateur xëy jox kàddu ay yaay yu ànd ak naqar, bokk na ca kuñ naan Maymuna Sow, ñu ne war a toll ci 20 ci at, bàyyi ko barge ji. Talaata la yegsi ci l'hôpital Magatte Lô, doon fa muccee. Mu amee ci césarienne doom bu jigéen, jot na ko nàmpal àjjuma ji nu génn. Mu ne ca samedi sa la dellu si ngir nàmpalaat gi, fekk fa ab néew. Keneen, Adja Sow, moom mu nga bàyyi ko ca commune bu Thiel. Kuñ naan it Xadi Ñing, bawoo xojal de ca commune bu Thiel, moom mooy yaayu seex yi dem ci lakk gi. Maymuna Sow mi ñu leen njëkk a tuddal nag ci net li ak Observateur ne yaakaaram moo dem, ndax ginnaaw ñetti avortement ci la mujjoon am ki dem ci lakk gi. Wàllu enquête nag ngir xam fu jëye ji tukkee, yéenekaay bu Groupe Futurs Médias ne gendarmerie ngay déglu ñenn ci agent l'hôpital Magatte Lô. Collectif Taxawu Jolof ci yéenekaay bi amoon yéene profité ci nganok ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr ngir yegge.
Ko seeni ñaxtu mujjul antu ndaje mi, waaye ñoom collectif bi, jëwriñ ji dig na leen ak woote di appel tey ci altine ji, ginnaaw bi nu ko baaxee mémorandum. Ci pàttali, collectif boobee ñoo fi taxawoon di sàkku ñu audité yorinu hôpital Magatte Lô bu Linguère ak yeesal ñeel conseil d'administration bi ak départu directeur ba ci boppam. Le Quotidien xëy it tiis wi ak gune yi lakk-lakk gu mitti jaare ca faatu ñeent ci liir yu tooy xepp. Ci Libération moom, ak yaay yu ànd ak naqar la nu fay jàng, kenn ci ñoom di def seede sax, mu ne moom jotul sax uufab liiram. Source A ñëw ci enquête bi ak la njëkk a feeñ, ñu ne ay élément war a lakk gi. Yéenekaay bi ne ay table yu ànd ak tàngooru metti ak i lampe 60 watt ñoo nekkoon ca salle ba liir ya nekkoon. Danoo njort ne lampe yu tàng yooyee ñoo daal di jafal sànke ya ca kaw gune yi. Beneen tiis bi yoon ci Italie di doomu Sénégal buñ fa rey, maam dikkoon Sambale daa wuyoo. Les Échos ne li ko jural paat gi mooy da doon sàkku ay kopparam ci banque bu mu ko dencoon, ñu lànkal ko ko. Coow am, kenn ci agent banque bi roose ko pistolet courant bu ko jural ginnaaw si ak cardiaque. Maam Jaara Fam, député diaspora bi, moom nguur gi, président Sall ci boppam la mere, ndax dafa jàpp ne ni nu war a toppatoo dëgg bitim réew diaspora bi demee wu ni, ndax mu ne faaw ñu am diplomatie forte suñu bëggee ñu wekk doomi réew mi bitim réew. Consul général ba fa Italie mu ne du police du gendarmerie gu ko wekk. La Tribune moom la mu xëyee tey ne ay xibaar mooy lancement forum bi nga xamante ni moo ñeel sans emploi yi, ñi amul xëy. Bougane Gueye Dany, président mouvement Gëm sa bopp, jógtee ko ci yéenekaay bi. Moom Bougane Gueye Dany naan la muy rëccu li dommage rek mooy li président Macky Sall tekkiwul dëgg, càmbarul message bi ko gën a yónnee. Mamadou Diop Decroix it ba tey ak La Tribune njort moom ne plan d'urgence bu président Sall boobee ci échec la jëm. Directeur général bu DER mel ni ku cay tontu ci Le Soleil, Papa Amadou Sarr nekkoon ganu club Dakaractu Le Soleil, naan ca 160 000 doomi Sénégal jariñu nañ ci financement DER ci valeur 60 milliards bi ñuy toll 31 décembre 2020. Njiital DER di nag leeral ci yéenekaay bu ànd ne DER dina gunge jàppale ci koppar, ci mën-mën, ci compétence, waaye DER du créer emploi. La ca table DER nag nay demande, mu ne mu ngi toll ci 500 000 demande yu laaj 650 milliards ci wàllu financement. Wàllu politique ak mbiri démocratie ak fi ñu ci toll Sénégal ak i acteur politique am, Alioune Tine ci Laas ne fenn fenn lañ ci tolluwul. Ca nag mu ne foogoon na ne bu nu génnee ci fitna gëfi woon daan ci jàngee dara, juboo ci lenn li waral mu ne faw ay assises yuy faj Sénégal, jubbanti yenn ci rëq-rëq ci lu sax. Waaye arène politique boo xamante ni tibbante tànk guddeeg bëccëg, jógal ma puus rek, loolee mu ne du ay jéego ci wàllu démocratie. Ca nag Sénégal def na ñaari alternance bu nu tolloo fi tey, kon day tekki ni problème am na, am na lu fàtt lu ñu war a fattar ñi. Local yi ñëw nag ak la cay défi bi dëgg la. Sud Quotidien xëy tey mu ne wàllu système universel gi direct la, maanaam léegi wàllu gox-goxaan yi, képp ku cay falu ne maire ci tànneefu askan wi direct lay jugee. Dañu jeexale làmb ji ak réeroo xaat diggante CNG beeg promoteur yi, wala kenn ci promoteur yooyu di Papa Abdou Fall. Sunu làmb ne CNG, njiit la Bira Sène ak équipe am danoo dogal léegi ne ngir promoteur bi am datab combat faaw mu versé 100 yu jël 50 ya cachet mbër yi, ca nag bàyyi fa caution 1 million ci boobu CNG. Papa Abdou Fall ne lii moom jar na dakkal ñoom promoteurs yi seen activité yépp ca taxaw jaamarloo ak CNG bi. Papa Abdou Fall la mu gis mooy Bira Sène yoon wa mu jël dafa juum.